Am na bis yoo xamante ni dangay xëy ànd ak sawarte lool, ba danga yaakaar ni sax asamaan sax bu doon wàcc di nga ko mën tee. Jël ay décision ci sa dund, def lu baax, fas yéene ko jëfe. Ci fan yooyu danga siy sawarte, danga koy mën, danga koy jëfe te du am benn difficulté. Loolu la ñuy wax motivation, ndax motivation dafay dikk di dem, day ñëw di dem. Mën na ñëw benn période nga motiver, mën a song lu bari. Am na solo lool, motivation baax na, mais problème am mooy li ñuy wax dafay ñëw di dem, kenn mënu ko contrôler. Waaye surtout motivation am na leneen, discipline. Mooy li nga xamante ni moom moo lay pousse. Yenn saa yi soo motiver day yomb, parce que motiver nga, di nga dem def li nga war a def parce que am nga motivation bi. Mais coow li mu ngi nekk si fi sa motivation di wàññeeko. Mais day am yenn saa yi di nga xëy doo am benn motivation. Léegi nag foofu la discipline di amee solo. Dal leen ak jàmm si Nipo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, seen frère la Ibrahima Camara. Moom moo lay permettre boo sawarul nga xaw a tayal, doo bëgg jóg, doo ci sawar lool, sa xel nekk si yeneen, sa benn xel ne la bul jóg, toogal, garaawul, bàyyeekul. Discipline mooy kiy ñëw ne la déedéet, jógal, nga jóg dem def li nga war a def. Def yooyu ngay def, fi ngay ñàkkee sawar, fi la sa xel, sa yaram di ne toogal, toogal noppalu. Yooyu mooy def différence ci sa àdduna. Ku nekk am na bis yoo xam ne di nga motiver, di nga jóg def dara. Mais bu dee suñuy jëf dañ ko yemale ci bis yi ñuy motiver rek, mais kon suñu àdduna du ñu def différence, suñu résultat du màgg, dañuy yem ak ñëpp wala dañuy yem ak boog majorité bi. Su boobaa résultat bi mën na bañ a feeñ lool. Waaye nit ñi fi ñuy rawantee, fi ngay gisee ni ñi nga xamante ni ñooy sortir du lot, ñoo siy génn, ñoom fi ñuy rawee nit ñi mooy fi nit ñi fi ngay toogee tayal ba sa xel na la bàyyil mu sedd, noppalul. Ñoom foofu la leen seen discipline di pousser ñu jóg dem def li ñu war a def. Loolu mooy indi ñoom ci seen résultat, ñoom dañuy raw. Ndax àdduna noonu la mbiri demee. Loo ji rek ngay góob. Bu dee da ngay sonn parfois di muy metti, mais ngay jóg di ñafe, di dem, di gëm, di dëgër, mu parfois mu xat, doo am temps. Exemple, yow nee nga da nga bëgg jeex, perte du poids, jàpp am forme physique. Ok, nga commencé traîner, teg ko ci yoon ba commencé sentir différence ci résultat ci sa yaram. Mais beneen jour ñëw, nga xëy war a dem entraînement, nga ne ah, tey xaw naa sonn, xaw naa tayal, bàyyi ma noppalu. Nga commencé di noppalu, sa yaram di noppalu. Parce que loolu xel moo tëddee noonu, xel bëggul lu sonnal yaram. Parce que xel moom ni mu baaxoo mooy dafay protéger yaram. Danaan waaye coono bi nga nar a fekk ci entraînement bi, tey nga noppalu tey, sa yaram bi nii sonn nga, nga valider ne ok, bàyyi ma noppalu. Foofu ngay commencé di valider noppalu bi, commencé di wàññi li nga war a entraîner, mu commencé impacter ci sa résultat. Alors que keneen ki moom buy jugee di traîner ba commencé am forme comme yow au début, xel bi xelam commencé nan ko noppalul, sonn nga, récupérer, garaawul, wàññil séance yi. Moom foofu noonu danaan xelam non, garaawul, bàyyil ma dem, mu forcé dem. Saa yu ko xel bi bëggee bës toogloo ko, moom mu jóg forcé dem. Est-ce que gis nga différence bi? Day feeñ ci résultat bi, day feeñ, du feeñ ci benn yoon, mais day feeñ ci répétition, répétition noppalu bi kii di noppalu ak répétition kii dem bi muy dem malgré coono bi mu am, malgré ñàkk sawar bi. Loolu mooy différence discipline ak motivation. Du ma ne bii dafa gën bii, mais li gën mooy nga boole ñaari. Amal motivation, mais bu ñëwee na fi fekk sa discipline, bu demee na fi bàyyi sa discipline. Nañ discipliné, motivé ou pas, on reste discipliné. Mais loolu lu ñuy jàng la, te li lay may nga jàng ko mooy foog nga dem ba xam sa bopp, xam li la war, xam lan moo la tax a jóg. Xam boobu noonu, xam mooy connaissance, connaissance de soi, nga xam sa bopp. Par exemple boo xamee ni yow da nga nekk góor, ya góor boo xamante ni wala jigéen boo xamante ni da nga war a dund, liggéey, def lu baax, te loolu pour nga def ko foog nga wér, te pour nga wér foog nga tàggat sa yaram. Su boobaa di nga respecter par exemple say séance de sport. Su boobaa li ngay lekk, doo lekk n'importe quoi, di nga ko contrôler, di nga ko xool. Léegi xam nga kooku xam na boppam, xam na li ko war, moo tax muy góorgóorlu di sport, di góorgóorlu di contrôler li muy lekk, du def n'importe quoi.
Du tox, du naan sàngara. En plus nga xam ni yow, loolu sax moo jiitu lépp, nga xam ne yow jullit nga. En tant que jullit par exemple, waroo naan sàngara, waroo tox, nga war a prendre soin de ta santé. Xam bu leer boobu dalay jox discipline. Loolu benn la. Beneen bi mooy nga xam lan mooy sa objectif, fan nga bëgg a dem, fan nga bëgg a egg. Su boobaa sa bët da ngay concentré wu si sa objectif. Loolu dalay jox aussi discipline plus motivation, parce que objectif dafa leer ci sa xel, dafa leer ci sa mind. Donc loolu day combiner ñaari xam bi. Loolu mooy waral parfois foog ñuy toog laaj suñu bopp: man maay kan? Man fan laa jëm? Man lan laa bëgg? Mu leer ci sa xel. Ñu bañ di dund au jour le jour nii rek di dem, dañuy xëy rek di dund comme ça. Non, dañoo war a définir li ñu bëgg lan la, dañoo war a définir ñu ñooy kan, dañoo war a définir fi ñu jëm fan la. Yenn saa yi day baax sax nga jël ko teg ko ci kayit, bind ko, bind fi nga jëm, bind lan nga bëgg a doon fii ak quelque temps, nga xam sa objectif lan la. Surtout objectif yi dafa war a leer, parce que sa objectif bu leeree ci sa bopp, lépp loo xamante ni yow daf lay dévier ci objectif boobu rek, loolu di nga ko pousse teguwaat ci sa yoon. Moo tax sa objectif da nga ko war a xam, te bul ko xam, xam bi nga koy xam ci sa ginnaaw xel, yow nga jàpp ni xam nga sa objectif rek, point, jeex na. Non, boobu doyul, parce que souvent loolu moo leen di nax. Soo leen ko laajee ni dinañ jàpp ni xam nañ ko ni, parce que dinañ ko mën nañ ko wax ni mu cool. Après di dund, même bu ñuy wàcc seen yoon bi ci yoon bi sax di ko bàyyi, duñ def attention. Loolu xam bu xawee inconscient la, bokkul ak xam bi ngay jëlal kayit nga bind: man lii mooy sama objectif, nga partagé ko ak nit, sa xarit, sa mbokk, sa famille, kenn nga ne: man lii mooy sama objectif, bëgg naa dans un an ma def lii ak lii ak lii, bëgg naa réaliser tel projet. Exemple ba léegi ñu reste ci cadre sport. Yow da nga nekk un peu en surpoids, nga ne bëgg nga d'ici un an tu perds à peu près 10 kilos. Nga commencé di sport, di tegu ci yoon, chaque semaine tu as tes trois séances de sport, nga koy respecté. Ñi nga nekkal xam nañu yow bind nga ko ci kayit ba mu leer, nga bind ko objectif ba ñëpp xam ko. Léegi loolu da lay motiver. Le fait que nit ñi xam ko da lay motiver. Saa yoo naree raté ay séances, nit ñi di ko gis, dañ naan: ah, sa waay de objectif am bi naru ko respecté. Ah, yow di nga ne: ah, ñii de tam ñu xalaat ni man sama wax ji dëgguwul wala yooyu. Dina la pousser en n'importe comment ba nga respecter sa objectif, dina la andil motivation ba nga tegu si, indil la discipline ba nga respecté ko. Donc mënul ñàkk sa objectif dee ko bind, nga partager ko ak ay nit ñu xam ko. Su boobaa da nga ko concrétiser, da nga ko génnee. Bokkul ak xam bi nga ko xam ni rek inconsciemment. Su boobaa saa yooyu wàcc yoon bi rek, am nga lu lay tegaat ci yoon bi nga tegu si. Ñu bàyyi loolu xel. Loolu buñ koy def dafay impacter ci suñu àdduna, dafay impacter ci sa àdduna, surtout les jeunes, parce que boo nekkee jeune, tu as plus de temps devant. Donc si tu commences tôt, nga ko teel a commencer di respecter yooyu, di tegu ci yoon, discipliner sa bopp, leeral say motivation, leeral sa objectif, boo ko teelee commencer, imaginer rek nga commencer ko en étant jeune, en étant au lycée wala en étant à l'université, nga teel ko commencer, wala en étant au collège déjà, nga teel ko commencer di respecter yooyu noonu. Imaginez effet cumulé bi d'ici 10 ans, d'ici 15 ans. Chaque jour nga def un peu de discipline. Imaginez boobu effet cumulé. Chaque jour nga def un peu de discipline, chaque jour nga respecte un peu plus les règles, chaque jour nga koy teg si yoon, di si yar sa bopp, di si yar sa bopp. Imaginez d'ici 15 ans, d'ici 20 ans, ban nit ngay nekk? Mais di nga nekk une meilleure personne, nit ku gën a baax. Donc ñu bàyyi loolu xel, ñu bàyyi loolu xel. Loolu dañuy jàppale si ñu jël suñu motivation boole ko ak discipline pour gën nekk ay nit yu gën, ay nit yu gën a baax dans l'avenir. Buñ ko defee, résultat dafay feeñ. Ndax boo xoolee àdduna, observer rek, nga jël cas Sénégal, yenn nit ñi nga xamante ni tey Yàlla def na seen àdduna, ñu ngi nekk nañ ay nit yu baax, di góorgóorlu ci àdduna ba pare Yàlla may leen àdduna ibbeeku, ñu am richesse yu demee noonu. Souvent dañuy nekk nit ñu discipliné, nit ñu motivé. Seen liggéey duñ ko caaxaane, dañ ciy discipliné, respecté ko. Seen jàng, comme ku war a jàng, da ngay jàng fulla ak lépp looy def, da nga seen koy def ci yoon, teg ko ci yoon, def ko ak discipline. Donc ñu bàyyi loolu xel, ndax loolu rek moo ñu mën a sauver, ñu devenir ay nit yu gën, Boo gënee yow, comme li may wax, boo gënee, boo nekkee nit, defar sa bopp ba baax, di nga fexe sa alentour ñi nga mën a defar, nga defar leen. Bu ñuy baax par benn benn, mooy andi ñu dem ba kër gi baax, koñ bi baax, quartier bi baax. Bu quartier yu baax yi dajee, suñu réew baax, Sénégal baax. Bu Sénégal baaxee, réew bu nekk baax, ñu baax ndànk-ndànk, ñu mujj mën a am suñu Afrique bu baax. Afrique gën a baax, raw, jëlaat position bi mu nekkoon ci jaf ci histoire. Foofu rek lañ mën a jaar, mooy améliorer, jéem a gën a baaxal suñu bopp. Bu ko defee, ñu nuyu leen bu baax, di leen jaajëfal, tàggu leen ba beneen, incha Allah.